Abdou Lahad Mbacké mu baax ma daa waxoon ne ku la dàq jotul lu mu for sànni la nag. La sëñ Bay Jaxate waxoon nag, alhamdulilahi, nun am nañ sëriñ bu nu doy, bu ñuy fegal lépp loo xam ne bëgguñu ko. Nan yem ci sëñ Tuubaa rek.
Képp.
Ginnaaw boo nee sëñ Tuubaa jaaroon na dëkk sàngam, ñu ne jaaru fa ndax dëkk ba kenn du fa jaar, nu bàyyi dëkk yépp waxi dëkkam, am nay dëkk.
Waaw.
Bu nee lim bind, lim bind kenn bind lu nu toll, nu wax lim bind. Bu dee lim defar mënta jeex, li des suñu dund gépp buñ bëggoon a tàmbali ci ñun defar mënta jeex. Kon nañ wax lim bind, wax ñim defar, bañ cee complexé nag. Waaw, loolu rek la ñuy def, bañ cee complexé ci wax ko. Ndax sëñ Tuubaa moom ku wax lim wax, ku wax lim wax nga xam ne moo ko waxal boppam, nga ne lii moo ko bind. Ah, xanaa lu waay mën a dëgër dëgëru fit da nga fi bàyyi ay waxam.
Dëgg la.
Waxi Gana Messere kay ngay teggi, waaye waxi sëñ Tuubaa moom lu neex a teggi. Kon nañ doyloo sëriñ bi ci lim wax, sukkandiku te rafet njort ci sëñ Tuubaa, te gën koo dollee jox suñu bopp. Te lu nu waay wax ngir moom nu barkeeloo ko nag.
Dëgg la.
Ginnaaw nag demuñu ca dégg ya, demuñu ca kaso ya, aw saaga rek, aw saaga ci sëñ Tuubaa. Waaye loolu da ngaa war a wër ka la ko def, neexal ko nag. Loo ci bëgg a barkeeloo? Toog muy dox, ñu lay siyaare, di la jox addiya, ba noppi ku la saaga nga mer ngir sëñ bi. Te sëñ Tuubaa ñu génne ko ngir Rasulullah mi wasilaam. Sëñ Tuubaa ñu tàggale ko njabootam ngir Rasulullah. Sëñ Tuubaa ñu taal sawara ci kawam ngir Rasulullah, tëj ko ci kaso ngir Rasulullah, joggi ci dëgg ngir Rasulullah. Lu ne sangam baa ko taxoon, lam ko defal nun defaluñ ko sëñ Tuubaa. Te li nu sëñ Tuubaa defal kenn amu ko. Kon war lu nu dal ngir moom war nañu ko mën a muñ nag. Lu nu dal ngir sëñ bi rek war nañu ko mën a muñ. Te Olof Njaay, sëñ Abdou Lahad Mbacké mu baax ma daa waxoon ne ku la dàq jotu la, lu mu for sànni la nag.
Dëgg la.
Ku la dàq jotu la, lu mu for sànni la.
Dëgg la.
Waaw, kon nañ bàyyi xel loolu, warmaal sëñ bi, warmaal ñooñ sëñ bi, warmaal lépp sëriñ bi. Gis nga Cheikh Mahamadul Muntaxa mi fi nekk, muy nitu Yàlla ku Yàlla tànn jiital la. Ab reer du la dundal de, ay ganaar du la dundal de, pom ak meew du la dundal de. Xam nga lan moo koy dundal yàggal ko fi? Digal nu ñu def, tere nu bàyyi. Loolu mooy aliment bi koy dundal. Saa yu ne nii bu kenn nee nan ne nii rek, te nii mooy wëy nag, ndax moom fi mu joxoñ la Yàlla joxoñ. Waxoon naa ko fi bu yàgg, nee naa woon li mënuñoo gis nga gouvernement bi tey li mu installé, war a wax ak préfet, war a wax ak gouverneur, maanaam du jéggi gouverneur ak préfet di wax ak chef du village.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa moom dafa romb ñi ki mu fi teg di lay kenn dara, xanaa sa mbirum bopp, waaye li jëm ci yooyam ki mu fi teg la koy wax.
Dëgg la.
Kon nag ku bëgg bu ñuy wax yóbbaale la ci mooy li sëñ bi wax nañ koy def. Te yéeneen te jàmm te gën a takku. Te dolli pas-pas yi, te kenn ku ne fexe ba wet ga nga féete nga sakk ko ba kenn du fa jaar dugal dara. Ñiy sànni xeer sax mënta ñàkk, waaye nga fexe yow ba doo doon buntu bi nii jaare rek. Loolu nag mooy lu sëñ bi digle ñu def, lu mu tere nu bàyyi, rafet njort ci sëñ bi, jox ko suñu bopp.